Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen ko yéeral. Le Quotidien, Tribune yéenekaay ak Le Point, ñoom ñëpp daal nañ dikk ak ñu nag ci xët bu njëkk si jéyee musiba maaba kumba bi nga xam ne am na ndikki démb sa waaxu Mauritanie sa Nouakchott la de. Le Quotidien yéenekaay bi ñu xamal ni ab daraam nag moo fa am sa immigration irrégulière bii, mbëkk ko tar gi rek. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yëglekaay bi ñu xamal ni kon kay ñu bëri nag daal nañ si faatu, ñàkk seen bakkan si ab benn gaal boo xam ne dafa suux, daal di xar, tasar, dugg si géej gi rek, ndax toll na si 25 doomi aadama kon ñoo fa faatu, ñàkk seen bakkan fa yàllaaxu rek. Inna lillahi. Yëglekaay bi ñu xamal ni kon li toll nag si 100 ak lu teg ci ay nit ñoo réer naxasaay, kenn gisu leen, kenn tegu leen gët. Le Quotidien dañu xamal ni ay Sénégalais si la ñu bokk de, ay Gambien ak i Malien nag, ñoom ñëpp nag ñoo sooboon si li nga xam ne mooy embarcation bi Barça wala Barsaq rek. La ilaha illallah. Tribune yéenekaay bi dañu xamal nii gis nga chavirement pirogue boobee nag, ma ne la sa waaxu Mauritanie la de, sa Nouakchott la. Yéeglekaay bi nag nañu xolal, gis nga gars yi dañ naan 25 la, déedéet, 45 morts la de, 45 si ay nit ñoo faatu, ñàkk seen bakkan de. Yéeglekaay bi ñu xamal ni kon 195, 195, kon ñoo faf disparaître nag, kenn gisu leen sax si chavirement boobee. Yéeglekaay bi dañu xamal nii gis nga 103, 103, kon dañu mujjee sauvé nag 25 yee ñu daal di leen repêché. Turbine yéenekaay bi dañu xamal ni gis nga gaal googee nag mu nga déparé woon nag sa réew mu Gambie, te mu nga yeb ba fees nag lu toll nag si 300 passagers. Allahu akbar, 300 mën na la si ñu doon dem la gaal gi defoon nag. Turbine yéenekaay bi ñu xam ne kon si jamono joojee nag ay Sénégalais la ñu de, Malien ba si ay Gambien, te gis nga si ñoom nag amoon na si ñoo xam ne ay jigéen la ñu nag bëri lool ak ay tuutànk. Te gis nga seen voyage bi ni mel nag daanaka 7 fan, 7 jours la ñu def nag si géej laataa chavirement boobee di am nag. Waaye ñi si faatu ñàkk seen bakkan, en tout cas coow li bëri na de, ndaxte fi mu ne nii ñii ñu ngi naan 45, ñi ne nga naan 15 ak waaye Le Point Info nag gis nga lu toll nag si 15 morts ak ñi nga xam ne ñoom dañoo porté disparu te seeni lim bari lool. Kon fi mu ne ni la ñu nemmeeku ndiki démb naufrage bi nga xam ne si ab benn pirogue de migrant la de sa réew mu Mauritanie. La ilaha illallah, métti na de, lii doy na waar de, lii doy na waar de. Barça wala Barsaq bii la muy yóbbu si ay nit kenn xamul mu toll laa la wax. Walf Quotidien di dikk ak ñun nag si li nga xam ne moo immigration clandestine bii nga xam ne mu ngay mel ni tulleeg mala si réew mi ak ña say faatu ñàkk seen bakkan, ñooy génn réew mi yëpp nag bàyyi seen liggéey. Yéeglekaay bi ñu xamal ni gis nga projet bi nga xam ni Diomaye ak Sonko woote woon nañ ko ak gouvernement bii, mën na la projet bi boo moytuwulee découragé loo jeunes yu bëri de, ndaxte ndaw ñi nga xam ne fi mu ne ñu ngay génn si réew mi rek ba tey takkul de. Yéeglekaay bi daal di dikk ak ñun nag si li nga xam ne moom mooy série de noyades yi, ñuy lab di faatu ñàkk seen bakkan, ñi nga xam ne ñoom ñooy tëmb si ay teen, waaye ak ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek ñu gis seen ñu fa faatu ñàkk seen bakkan fa yàllaaw. Yéeglekaay bi nag daal na siy def ak ñun nag ab benn dossier na gis nga nag lu matul 10 fan nag la ñu nemmeeku 10 xale au moins nag bu tuutee ba tuut nag daal la ñuy faatu ñàkk seen bakkan. Yéeglekaay bi dañu xamal ni gis nga professeur Serigne Mor Mbaye di ab psychologue clinicien yëkkate ay kàddoom nag si situation bu tagga tembe bi nga xam ne ñay faatu si ay tout tànk dafa jéggi dayo, ba tax na moom professeur nee na gis nga réew mu Sénégal jamono ji moo nekk ci ab situation de deuil interminable nag. Waaye gis nga moom professeur daal nay indi xalaatam ak jàngatam si nan nag ndaka la su ko defee nag faatu gu métti gii mu daal di dakk situation bi nga xam ne dafa tagga temba sa dëkk bu sell ba sa diwaanu Touba Mbacké. Direct News nag daal nay dëkk ak ñun nag tey def ab taxaw seetlu si li nga xam ne mooy eau potable ak inondation yi nga xam ni ma ngay mel ni comme pas possible sa diwaanu Touba Mbacké. Yéeglekaay bi ñu xamal nii moon tey de màggalu Touba bi léegi mu ñëw de, waaye mënd mi ak ñàkkum ndox gu sell sa diwaan ga fi mu ne nii moo joomal waa dëkk ba de. Léegi nag jéego yi nga xam ni gouvernement bi jëloon nañ ko at bi weesu si koppar gu toll nag 50 milliards yoo xam ne dañ koo décaissé woon dugal ko nag si xeexum mbënd sa diwaan gi moo jaaxal ñi nga xam ne tey ji ñoom ñoo dëkk sa diwaanu Touba Mbacké, ndax sa jéego yi nga xam ni defoon nañ ko nag sa diwaanu Kër Ñang, Ndaamaatu, Daaru Xudóos ak Mbaal, ma ne la fi mu ne nii dafa mel ne defuñ fa dara de, ndax ndoxu taw ba ma ngay mel ni comme tulleeg màlle. Moo taxee nag ñu dëkkee sa diwaanu Touba fi mu ne nii tiit ak njàqare la ñuy def. Réew mi quotidien daal nay dikkal ñu nag si tiit ak njàqare bi nga xam ne Ahmed Suzanne Camara kon kay fi mu ne nii am na ko de. Yéegle kaay bi ñu xamal nii gannaaw kàddu yi nga xam ni ay kàddu yu ñagas de daal di koy jël nag gàll ko si loosu ak ndoddu autorité yi. Réew mi quotidien ñu xamal ni kon kay moom Amath Suzanne Camara daanu na, ndax ndiku jéem nag lañ ko daal di jàpp faax yóbbu ko fi nga xam ni mooy sa diwaanu sûreté urbaine. Waaye ginnaaw ba ko enquêteurs yi dégloo ba noppi nag kon kay moom Suzanne daal nañ koy placé en garde à vue ndiki démb de. Vox Populi nañu gis nga Amath Suzanne Camara kon fi mu ne nii daal nañ koy arrêté nag teewlu ko ba noppi nag daal di koy garde à vue sa diwaanu sûreté urbaine. Yéegle kaay bi ñu xamal ni en attendant nag ñu daal di koy defeere ndiki tey jii, te lañ koy toppee bokk na nag si Offense au chef de l'État, acte de nature à jeter le discrédit sur une institution de la République et à inciter les citoyens à enfreindre les lois. Lii nag la ñuy toppee ki nga xam ne mooy Amath Suzanne Camara, te moom procureur de la République si boppam moo autosaisiru, daal di jël dossier bi jébbal ko nag ki nga xam ne mooy commissaire Bara Sangaré bu sûreté urbaine. Yéegle kaay bi daal nay dikkal ñun nag si nan ak naka la ñu jàppee ki nga xam ne mooy Amath Suzanne Camara laataa ñu koy yóbbu fi nga xam ne mooy sa commissariat central. Te li ko yóbbee nag du dara dul kàddu yi nga xam ne da koo yëkkati daal di dal nag si kaw autorité yi. Bés bi le jour di dikkal ñun nag ci ñaareelu déplacement njiiti réew mi Diomaye sa réew mu Paris nag sans visite d'état. Yéegle kaay bi dañu xamal nii kon koy fi mu ne nii la Chine d'abord, ndax moom président Bassirou Diomaye Faye war naa amal nag ab tukki nemmeeku bi nga xam ne visite d'état la de sa diwaanu Pékin, si invitation bi nga xam ni moom Xi Jinping moo ko daal di invité nag. Te gis nga sax réew mu Paris kon nag dafa fas yéenee xaar ginnaaw sax ñaari déplacement yi nga xam ne président sénégalais bi amal na ko foofee. Waaye gis nga moom Macky Sall mosoon na réservé première visite am officielle bi nga xam ni sa France ko amaloon de, te loolu nag mu nekkoon nag sa bésub le 18 avril si atum 2012. Yéegle kaay bi ñu xam ne gis nga waa Alliance des États du Sahel kon fi mu ne ñu ngay ruube tey tooñ nag ki nga xam ni mooy médiateur de la CEDEAO bii di Bassirou Diomaye de, ndax waa AES ñoom la ñu wax mooy Diomaye encore damate na si waanu Paris nii rek, ñaareelu visite si loo xam ne si benn weer bi la de, daal di koy amal sa réew mu France. Cay kàddu ruube yi kay ñoom waa Alliance des États du Sahel ñoo koy yëkkati, te kay ruubee nag ki nga xam ni mooy président Diomaye rek ci demam bi nga xam ne daal na koy dem sa réew mu France, ndax te ñoom ànduñ ci de, buñ sañoon tamit président Diomaye du fa dem. L'évidence yéene kaay bi nag daal nay dikkal ñun nag si ab réserve bi nga xam ni si ressources naturelles yi réew mu Sénégal daal di amee la de. Yéegle kaay bi dañu xamal nii nag lu toll nag si 1000 milliards de mètres cubes si gaz ak 660 millions de mètres cubes si ab pétrole fi mu ne ni kon Sénégal daal na koy amee de. Yéegle kaay bi ñu xamal nii kon koy DG Petrosen Alioune Gueye ma ngay engagé wu nag si li nga xam ne mooy ab gestion transparente ak redevabilité boo xam ne bu assuré la de, lépp nag ngir yorin gu jaar yoon si li nga xam ne mooy ressources naturelles yi nga xam ne réew mu Sénégal am na ko, jëmale ko si pétrole ak gaz. Lii quotidien daanay dikkal ñun nag sa mairie mu Dakaaru. Yéegle kaay bi dañu xamal nii waxtu wi nag amul benn loi boo xam ne mën na révoquer ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias de, déedéet. Lii quotidien gis nga moom Barthélémy Dias gannaaw sax bañ ko condamné nag si mbirum délit, gaa ñi taxaw fii naan mën nañ ko fee jëlee, mënatul nekk maire rek, mënatul nekk député, déedéet. Barthélémy Dias gis nga article bu 135 du code des collectivités, dama ne article boobee concerné wu ko de. Te gis nga moom ministre de la justice bëggul sax faf yàlla délibéré li nga xam ne mooy ab notification buy tax moom Barthélémy Dias daal di ñàkk nag li nga xam ne mooy mandat député am sa assemblée nationale di. Kon kay loolu leer na. Waaye dama ne kon lan mooy ndey moom journal Yoor Yoor di bind naan Barthélémy Dias fi mu ne nii lan la gouvernement bii di xaar si moom pour wàccee ko si ndombal tànk mairie bii ba si poste député bi nag. Waa xanaa waa Yoor Yoor ñoom dañoo bëgg a venger wu fayu si ab convention bi nga xam ni mairie bu Dakar nag nanguwu ko woon exécuté si digganteem ak groupe bi nga xam ne mooy Yoor Yoor, ndax dañoo lànkoon bañ ne duñ leen fay. Xanaa loolu moo tax kay ñoom ñu taxaw tey jii bëgg a wax si Barthélémy Dias ngir ñu wàccee ko. Ah, damay laajte rek di. Enquête quotidien daal di dikkal ñun nag si tekki tekkaaral bi nga xam ni mën na la ba tey gaa ñi fàtte nañ leen de, Gakou ak Déthié Fall, mën na la gaa ñi fa nañu réer. Yëgle kaay bi ñu xamal ne moom tey de gaa yi ay allié Pastef la ñu de si biir coalition Yewwi Askan Wi, Déthié Fall, Malick Gakou ba si Cheikh Tidiane Youm. Waa dama ne ñii ana ñu ñii fan la ñu féetee, kenn déggu leen. Ñu jeexalee ko ak journal Tribune yéen kaay bi dikkal ñun nag sa réew mu Tunisie la xewee de, tet lu tar. Yëgle kaay bi ne gis nga lu toll nag si 70 si ay migrants, 70 lañ de, nekk ay doomi sénégalais. Kon nag daal lañ leen di téye en otage fi nga xam ne mooy sa bande armée sa diwaanu Tunisie la de. Waaye fi mu ne nii la ñuy dund fi mu ne nii métti na de. Moo taxit Adama Gaye ne waxtu wi nga xam ne doomi sénégalais yi ñu ngi leen di buntu xatal sa diwaanu Tunisie, moom Diomaye ma nga nekk nag di def ab tourisme sportif sa diwaanu Paris. Nga def ne li yoon la, jamono ji nga xam ne say doomu réew ñu ngay souffrir sa Tunisie, nga waroon leen wallu, yow nga bàyyi fi lépp nag ñuq ni naqari dem fi nga xam ne mooy Paris di amal li nga xam ne mooy sa tourisme. Adama Gaye mooy wax ni samay kaddu de. Ah waa baax na rek, ñu yéen doog jàmm bu ëllëg incha allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.